Mais ñi leen jox xaalis bi accepté.
Sa waa baal ma ñu taxaw ci loolu, ma leeral ko, ñu continuer.
Ok.
Saa boo déggee communicateur traditionnel, ku bañ sa bopp moo koy wax. Xanaa am loolu tur bi ñu war a tudd, buñ ko tuddee duñ jël dërëmu kenn.
Dëgg la.
Voilà, boo nee man communicateur traditionnel laa, dangaa nëbb sa maam te sa maama la fi teg.
Wallaahi.
Xoola le fait que nga ni communicateur traditionnel laa, xam nga loolu nga wax.
Waaw.
Est-ce que doo taxaw ni man géwël laa, géwëlu askan bi laa? Koo ci dégg mu ne géwëlu askan bi laa, du lekkal askan bi dara.
Dëgg la.
Mais le fait que communicateur traditionnel laa, yaa ngi ko dangaa nëbb géwël gi, te géwël dafa am lu muy bañ. Kon yow nëbb nga sa maam, indi keneen.
Te dooru communicateur traditionnel sax.
Communicateur traditionnel amul, géwël nga, géwël nga, géwël. Waxal rek. Amul.
Ok.
Amul. Léegi lu indi communicateur traditionnel?
Waaw.
Dafa nëbb maamam, mais bu nee la man Surtout diw laa.
géwël laa.
Ah, yow tam imagineel nga ni maay sëtu Samba Jabare Samb.
Waaw.
Maay sëtu buu Njaay.
Bukunta, waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Man maay sëtu Njaga Mbay.
Njaga Mbay.
Man maay sëtu naka la tuddati? Naka waaw, sëtu naka diw wala diw. Ku mag maay sëtu bee sañ fay.
Waaw.
Sañ fay. Maa ngi nangam pas sañ fay.
Waaw.
Papa yi Mbay gay fay. Ba ni mu màggatee.
Waaw.
Fan nga ko daan gis? Fan nga ko daan gis?
Ci maanaam bu waree kii affaire am Tëggal gaay, waaw.
Ci làmb ji muy tëggal gaay. Waa léegi baal ma rek, dama lay wax ba géwël yi rek. Foo ko daan gis du ci làmb ji.
Waaw.
Yow sa maam bu foo ko daan gis du xalamam bi.
Xalam bi ba tey mi ngi kër ga.
Waa léegi Pa Mansour Mbaye foo ko daan gis?
Waaw.
Li mu daan wax.
Li mu daan wax, waaw.
Mu koy wax. Ñooñu ñoo la gën a nekk griot, ndax mos nañoo créer association bu ñu leen di joxe xaalis?
Déedéet, ah, loolu dëgg la jimbo.
Yow nag boo doonnee mbir. Xanaa am loo doon puso aayut, aayul de.
Lan moo aay?
Doon puso, puso ba réer. Booy ba ci communicateur traditionnel duggee, ci la ci mbuxum dugg, parce que boo déclaré sa maam rek ñemewoo luubal.
Waaw.
Ñaata association nga dégg?
Bari na.
Man maay kii mouvement nangam mu xoola mouvement nangam boo dégg. Xoolal lobby la, gang la. Xoola yow, déggoon nga fi jamono jële paase.
Waaw.
Ñuy paasante nit ñu baax ñi di ko yàkkalante. Diw da nga daan toog ci télé bi dégg diw maa ko yàkkal diw.
Tout à fait.
Ñu téye nit ñi di leen yàq ni lekk.
Ñuy lekk, dëgg la de.
Di yàkkale kilifa yi. Kilifa yi mel ni oto ñuy yéeg di wàcc. Parce que kiy ñëw ci yow di la yàkkale, gëmul ni doomam mun na jël sa place.
Dëgg la.
Kooku du indi doomam mu jël sa place de. Moo tax kilifa yi fi nekkoon jël ensemble bu koo def xabru. Yàgg fa ni daaw mu jëfaa xuur. Xoola autorité yi fi nekkoon, ñaata at ñu nekk fa. Parce que ñu topp ci ñoom ñoo gëmul ni war nañoo mën a indi ku leen remplacer. Ba pare xam nga lu taxoon gëmuñu Sonko?
Mooy.
Di ko reetaan.
Waaw.
Parce que dañoo gëmul ni moom war na mën a ñëw.
Réglé.
Déedéet, war na mën a nangu poste yi. C'est que gis nga.
Ba pare Jimbori doguma la.
Yàlla Firxaw na ak Moussa la leen def quoi, parce que ñoom dayo bi ñu amoon ak ñoom Sonko fi ñu toll.
Waaw. Bu ñu amoon.
Fi ñu tolloon.
Waaw.
Du sax benn. Ñoom mosuñoo nelawaale naan Sonko tànkam pale sax. Bay wax jamaay.
D'accord, pourtant Jimbori, Ousmane Sonko jamonoy Covid bi, bi mu demee palais.
Waaw.
Vidéo yi Sénégal yi ñu ngi koy partagé.
Waaw.
Waxoon na loolu Macky Sall ne ko xaalis bi xaalisu mbooloo la, da nga xool ci baax ñi nga xamante ni ñi ñoom nga ko war a jox. Sonko defoon, waxoon na loolu ci biir palais bi Macky Sall. Tey loolu am, ban jàngat aussi nga am ci loolu?
Non, xam nga Macky Sall dafa fekk ñu ñuy jox xaalis, mu continuer di leen jox xaalis rek.
Waaw.
Paa yooyu ñu jox xaalis bi.
Waaw.
Ca jamonoy Senghor ñoo doon nangu xaalis bi, jamonoy Ablaye Wade ñoo doon jël xaalis. Jamonoy Macky Sall ñoo doon jël xaalis. Xanaa am loo dañoo réglé jamonoy Macky Sall rek. Mais boo réglé waale woon jamonoy Ablaye Wade ak jamonoy Senghor, paa yi da nga leen di jaay. Da nga leen di jaay laa la wax. Yàgg na noo lekk de. Xoola booy.
Waaw.
Ñii kañ lañ fi judd ba am fi technique gu wan gii?
Ay millions, ay 150 Ay cent et quelques millions.
Am technique de. Xoola ma ni tey bi ñuy créer mouvement, ñi doon bokk ci mouvement bi, li tax mouvement bi jóg ak li tax waa ji formé ko, xamuñu ko sax. Ni ñu def ba nax nit ñi ba dugal leen ci loolu. Moo lay wan ne kii yàgg na noo lekk laa wax. Yàgg na noo lekk.
Tange Tandian moom libre na, ndax moom avant mi dem génnoon na ay papier, ay ñi naan 100 personnes ku nekk jox naa la lii. Nee nañ libre na. Ban jàngat aussi nga ci am?
Non, man xam nga ku Libre, man xam nga man lu may wax.
Moom bokkoon. Waaw.
Ku libre ak ku libreul yëpp, man libre naa man.
Yow jàpp nga ni libre?
Non, xam nga ku libre mooy kan?
Mooy kan?
Boo leeree, boo dem, buñ la woowee nga leeral, nga dem leeral leerali.
Waaw.
Libre oo di. Li tax ñu woo la mi ngi la topp ba tey di. Foo libre?
Même boo joxee ay preuve.
Lee libre parce que lim biñ la limaale, ku libre du ko def. Xam nga ku libre kenn du ko woo ci dara. Yéen ndax xamuñu baatu français? Man du ma dégguma français. Mais libre mooy ko xam ne woowuñu la.
Comme yow mi toog nii.
Mais buñ la woowee nga dem, nga ñëw demaat. Foo libre? Woote gi moo tax bokkoo ci ñu libre. Boo libre woon duñ la woo.
Moom Tange.
Xawuma de. Yaa ngi dégg? Ku libre duñ la woo.
Ok.
Libre naa, libre na moo ko gën a wóor. Yaa ñuy moom a gën a wóor, maa leen ni moom.
Waaw.
Waxal. Libre naa. Ah?
Waaw.
Ak libre na, ban moo gën a jub? Waxal.
Libre nga.
Ah?
Libre nga.
Li?
Libre nga moo gën a jub.
Libre na.
Waaw.
Waxal rek. Waaw, léegi libre kan moo koy jox nit? Kan moo koy jox?
Jàpp naa sa bopp mooy jox nit.
Maandu.
Waaw.
Mais lu jóg nga dugal ci sa loxo, soos bu ne nga ne cay jëmbeelu. Yaa ngi dégg? Soos bu jóg ñu woola ba pare. Xam nga tey niñ fi nekkee woon di wax ak yooyu.
Waay.
Yow demoon nga fi ba dégg ko xam ni ci télé bi.
Waaw.
Mu naan non, man damay def sama liggéey, damay wut lu ma am. Diw nii la defoon ba am ci ay terrain nangam nangam, dégg nga ko fi.
Waaw.
Foo libre? Wala audio yi dañ fa effacé wu ba jeex. Dafa effacé wu.
Tey na waa du ba tey mi ngi fi de.
Waxal.
Waaw.
Tudd nit sax ni kii nii la def, waajooju sekk. Ki sant sekk. Mu ne kooku noonu la def ba am ci ay terrain am dara. Man tamit noonu laay def pour am dara. Léegi noonu ngay def pour am dara. Relève bi ñëwaat defaat loolu pour am dara. Ku ñëw rek def loolu pour am dara. Yaa ngi dégg? Mais te ni ngay amee, ndeysaan, est-ce que nit ñi Nit jub na wala jubut?
Xool bu baax.
Waxal rek. Waaw. Jamono ji bi paase. Ah, affaire yi par clan la woon de.
Ku nekk ak sa
Ay nit nekkoon nañ fi di woo ay nit. Ay waxal ma, ma jox la xaalis. Nangam nangam di ci wéef ay nit. Yaa ngi dégg? Man mii am na ku ma si masa woo naan ma boo reewul woon ñu jox la xaalis, mais da ngaa réew. Réew mooy wax dëgg.
Loolu yàgg nga ko wax ci plateau yi ne.
Boo reewul woon, diw dafa réew. Mus nga ma gis ma dépassé nit?
Déedéet.
Du ma wax ci vie privée nit. Ci def-def laay wax. Te xam nga la moo tax may wax nii?
Waaw.
Pour sama doom, pour sama sët. Su ma sañoon nii sama doom man, fi ma nekk mu romb ma.
Lan moo Waaw.
Parce que tey lu waxuma dam am naa expérience wala dara de, mais li ma am nii, ba ma sam papa yóbboo ma jàngi. Su ma jàngoon vraiment du ma toog fii di wax, damay bokk ci ñiy jëf.
Dëgg la.
Mais nag comme loolu raw na ma, ndax aw ma droit ñëw fii wax lu baax. Ñi ma mën a déglu nag laa wax de, waxuma ku ma bëggut a déglu.
Ñu la mën a
Damay jéem a wax lu baax, waxuma ni xam naa lu baax de. Jéem a wax lu baax, jéem a influencer sama askan pour ñu xam li baax, xam li bon. Bokk ci ñooñu laa bëgg, bokk ci ñiy tabax.
D'accord.
Mais ñii daaneel raax bi, bëgguma cee bokk de. Te daaneel raax mën ta weesu lu dul ku nar a wax dëgg nga woo ko, koromp ko, mu dem yoonam.
D'accord, kon yow ci jamono jooju bokk nga ñu daan woo pour jox la xaalis.
Ah, man daal, man am na ñu ma musa woo de. Waaw, wax dëgg Yàlla, mais nag après ba ma bañee, ñaata lañ ma joxoon?
Waaw.
18 300 xaw ma 18 500 lañ ma mujjee may. Ci waxal ñu lii, ma ne ko man loolu duma ko mus a def. Abdou Khoudia, est-ce que xam nga nit est-ce que dina jommal boppam?
Déedéet.
Est-ce que xam nga jommal sa bopp mooy lan?
Mooy.
Ngay wax ba askan xam la ci lii, nga xëy changé ko. Loolu mooy jommal sa bopp.
Dana doon orienté pour nga wax li nga xamante ni nii nekkul ci yow.
Non, xam nga tey ñiy wax ci télé yi.
Waaw.
Ngay wax di wax ba am oral, ay nit di la déglu. Ñu ñëw, ay nit ñëw convaincre la, nga changé wax ji. Loolu mooy jommal sa bopp. Parce que nit ñi dañ dootuñu la xàmmee quoi. Te buñ la xàmmeewul, yow yaay buñ la gisaatee liñ la xamee woon, beneen wax lañ lay wax, kon jommal nga sa bopp.
Man de bëgguma jommal sam bopp, du ma jommal sam bopp.
D'accord, Jimbori, ah, loolu am na solo bu baax a baax, mënuñu ci woon ñàkk a bañ a waxtaan. Mais Sénégalais yëpp nag, Jimbori, dañoo teg pression ki nga xamante ni mooy ministère de la santé di Diouf Sarr, jamono fii Macky Sall nekkee woon, ak Mansour Faye. Donc xale yu ndaw yi sax xam nañ ni suñuy 1000 milliards fan la ne. Loolu je pense que ni wax nañ ko, waxati ko. Am ñu ci ne ñooñ ñoo daan génn wala bokk ñi nga xamante ñoo daan wax lii moo manqué ak waa masque yeeg lii ak lii. Tey nee na ñii ñu jàpp, est-ce que tamit ñooñu mënuñoo xaar ëllëg ñu woo leen pour ñoom ñu leeral loolu ba jàng ci nga am pression?